Team ñoom ñëpp moo leen yor moom am di 30 000 ba fi mu toll nii moo yor am di Moustapha. Père, siyaar nañ la.
Waaleykum ziar bu baax.
Naka yite yi?
Alhamdulilah, ñu ngi sant rek baax, alhamdulilah.
Tey nga andi sa doom Ñagas.
Waaw, sama doom, sama rak, sama xarit, sama jarbaat, sama mbër, moom laa indi tey. Te incha Allah kattanu suñu borom dinañu am ndam bu neexee Yàlla, incha Allah.
Noo ko waajalee?
Waaw, wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii moom musculation bi doy na, physique bi doy na, contact bi doy na, boxe bi doy na, yëpp doy na, waaw.
Waaw, yéen a ngi bëre champion de taxee.
Waaw, mais amul problème. Ñagas kenn gënu koo nekk champion. Waaw, lamb moo tëree rek. Mais la Ñagas ñu waroon naa fekk dañ naa ku bëgg a dem victoire bi mbëcc ci kawam ngay jaar. Waaw. Mais nag am rek lamb dafa bëri tolof tolof. Waaw, loolu la fa demee nag.
Tapha Tine moom nga wax sax, moom dama siy rebondir, moom fu mu ne?
Am di mu ngi Sénégal.
Waaw.
Muy kër ga léegi rek, waaw. Muy fi de.
Mu ngi ci ruxam.
Mu ngi ci ruxam, chaque jour boo demee entraînement muy entraîné chaque jour. Suba.
Gas fanaanal.
Waaw.
Mais moom Modou. Moom Modou Lo waxoon saa ñu ngi ciy waxtaan.
Waaw, mais loolu yàqoowul ci ñun, ñun kay fi mu ne nii. Kay jël avance bi rek la ñuy xaar.
Yàqoo si yéen.
Déedéet.
Pour yàqoo.
Ah, sama yàqoo kay tuddaan nga tudd ko.
Ah.
Ki nga tuddoon sax nu mu tudd?
Ki ma tuddoon.
Waaw.
Roi des arènes.
Waaw, loolu la, man su ma koy tudd damay ñàkk fayda.
Lu tax moo war li nga bëgg nag?
Ah, déedéet.
Ah.
Man loolu, ah, loolu du roi.
Père, wax ma lan mooy roi? Modou Lo mooy roi nga ni loolu.
Ah, mais roi boo xam ne da ngay seet fu nooy neex yi rek ngay wër. Di
Lan nooy neex? Bëriwul ak nooy neex. Ama Baldé la fi dëkk.
Kooku nooy Nooy neex la.
fi Boy Niang. Ah.
Nooy neex la.
Ku fi Siteu?
Siteu nooy neex la ba léegi.
Kon ku fi dëgg?
Yow jooju.
Njool man.
Am ni Moussa.
Ah, père.
Am ni Moussa na ko laal.
Nga ni Modou Lo la laal.
Am ni Moussa na ko laal.
Modou Lo nee na Modou Lo tey ji bu amoon ak Tapha Tine mooy gën a yomb ci combat yi.
Te kooku waxu mbër la rek.
Loolu la wax de.
Doo gis mbër di wax bi sax daf ni dama lay daan, te bu demee mel ni day jël glace bu demee.
Kon yow sax gis-gis yow Modou Lo ñemewul Tapha Tine.
Waaye am de xalaatu ko sax.
Ñemewu ko.
Ñemewu ko. Yàlla xam na ñemewu ko. Boole ko staff bi sax ñoo gën a ragal am bi.
Staff Modou Lo.
Staff bi ñoo ñemewul ñu am bi.
Ñoom ñëpp Papa Sow ak ñëpp.
Ñoom ñëpp da ngay dégg li ñuy wax.
Ay Franc.
Déggoo ma. Du dañuy dajeeg moom jamalaay yi ci géej gi. Ba dañuy entraîné.
Waaw.
Du dañuy dajeeg moom foofu jamalaay.
Waaw.
Kon kay bu ma la nee ñemewuñu ko, ñemewu ko parce que xamante nañu.
Est-ce que yéen bëggu leen Modou Lo jël leen moo tax ngeen di wax lool ci moom?
Déedéet. Non, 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 non. Yàlla na ko parce que man saa xel sax nekkul ci Modou.
La ilaha illallah.
Waaw, li ko yow. Mais bëti gëlëm day daa jëlam dem yow.
Nga ni.
Maa la wax loolu. Ah.
Waa am di bu dul Modou Lo.
Waaw.
Kan la war a bëreel?
Am na ëpp ay adversaire ci làmb ji.
Nga ni ma.
Maa la ko wax.
May ma ci ñaar wala ñett.
Ñëpp, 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 ñëpp ay adversaire.
La ilaha illallah.
Parce que mbër boo wala du bëre te mbër mu toll am muy bëre am li mu amul ci làmb. Kon kay est-ce que yëpp am day bëre ñoom. Nañu ñëw.
Looy wax Modou Lo?
Modou di ko ñaanal jàmm rek.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko xiiwal.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla xiir mu jël combat bi ak jàmm. Barke Seydina Mohamed.
Mu jël ban combat?
Mu jël Amdi Moustapha. Loolu la koy ñaanal. Waaw, punkal mi.
Punkal mi.
Président di Bawol kenn du moom.
Président di Bawol.
Waaw.
La ilaha.
Waaye bu gaa yi reeroon boo rek day yaa bu alum kaañ.
Ah.
Bu sampee kenn du ko fel.
Ñoom ñëpp.
Billahi wallahi wallahi. Amul ku koy fel ci ñoom.
Ñoom ñëpp.
Ñëpp.
Fooy def Balla Gaye?
A ba Z.
Fooy def Balla Gaye?
Fii fu ma def morom yi ci classe bi. Classe bi comme ñëpp.
Waaw, loolu am na solo père.
Waaw, loolu Waaye yàlla si bi jëm ca kanam, taw feex rek.
Kontaan nañ père. Amin, amin, amin.
Yàlla taw feex rek.
Amin.
Ba fu ngeen xool rek mu am ci lu kawe seen jot.
Amin père.
Yàlla Yàlla sàmm leen, sàmm seen njaboot.
Amin père.
Yàlla na barkeel seen liggéey te mel Yàlla nangu ko. Barke Seydina Mohamed.
Amin.
Parce que jàmm ak xéwal.
Jaajëf père.
Waaw, ci kaw.
Jaajëf. Ndiaye, siyaar naa la.
Magal nañu.
Naka waar?
Taw feex rek.
Lépp jàmm.
Waaw, lépp jàmm, waaw.
Mais Zal laa doon waxtaanal léegi.
Zal Bambey.
Waaw, mu ni gars yi dañu war a gëstu waa Bawol. Yéen ñëpp a ngi nii amu leen combat. Lu waral lool?
Bawol mbay gu gi rek a fa am combat fi mu toll nii.
Waaw.
Te gars yi li ñu war a yëpp, gars yi ba war a am combat bëre. Waaw, noonu la demee.
Waaw, lu waral seen jafe-jafe combat yi lan la?
Ah, kenn xamul daal. Waaw.
Adversaire la wala lan la?
Adversaire yi, waaw, mooy loolu. Mais promoteur yi daal war nañoo gëstu mbiri Bawol yi quoi.
Waaw.
Waaw. Di ñaanal Ñagas ndam, yal na ko Yàlla suturaal may ko ndam. Waaw, tey moom la ñu andi quoi.
Moom ngeen andi.
Waaw.
Dëgg la, loolu am na solo. Am na ki ñu naan Fils de BM, moom it am na combat.
Waaw, Fils de BM, waaw, Fils de BM, waaw. Kooku it yàlla na ko Yàlla sa borom suturaal may ko ndam. Waaw.
Yow foo toll yow?
Waaw, man maa ngi sama entraînement rek. Waaw, ne ci li ma war rek, di toog di xaar combat. Waaw, képp ku ñu Yàlla booleel.
Dinañu bëre ak moom bu soobee Yàlla. Waaw, en tout cas daal pare nañu daal.
Pare ngeen.
Waaw.
Dëgg la. Ana Amdi?
Am di mu ngi roxam, mu ngi koñom.
Amdi fu mu nekk nga ni?
Mu ngi koñom, mu ngi koñom, mu ngi ci ruxam.
Mu ngi ruxam.
Waaw.
Mais Amdi Modou Lo bi ñu doon jo wax fan yi ba coow am ci.
Ah, lam jooju dafa war a taxaw.
Lan moo war a taxaw?
Ku ne coow na ko, mais dafa war a taxaw quoi.
Pour yow, lan moo ko ta téye? Lan moo tax mu tag?
Non, du ci ñun moom. Ñun moom bu doon ñun ba tey bëri nañ bu yàgg.
Promoteur bi la wala?
Du promoteur bi, Modou Lo moo war a jël Tafa. Ah, loolu mooy wax ji, moom moo war a bëre ak Tafa.
Ñemewu ko.
Ah, du question ragal sax, fii kenn ragalu fi kenn, mais sport la quoi.
Nga ni da ko?
Da koo ragal. Modou Lo dafa ragal Tapha Tine. Franc moo gën a ragal Tapha Tine sax ko Modou Lo.
Ndiaye, amul rafetal, waxal wax ji.
Non, lam la rek, dañoo war a bëre, ñoom ñooy mayante xaalis, ay adversaire la ñu.
Waaw.
Il est temps ñu bëre. Waaw, loolu la rek, du leneen.
Waaw. Mais lu tax Modou Lo yow, selon toi? Lu tax Modou Lo bëggul jël Tapha Tine?
Waaw, xëy na suwaam la rek. Daa am nga ku ne di tracé sa yoon. Ne lii laa bëgg a def. Waaw, loolu it kenn mënu ci dara. Waaw, sañ-sañam la quoi. Waaw, lu mu teg la rek xam.
Mais am di instant yi, bu dul Modou Lo, kan mooy adversaire am yow?
Waaye bari na adversaire, dafa bari na adversaire, mën naa toog xaar ama seen a ngi fi. Bu Franc daanee neex na.
Franc bu daanee.
Bu Franc daanee ama seen neex na, bu ama seen daanee Franc neex na, moo ko ama seen ñu may revanche.
Revanche.
Waaw, noonu la demee. Waaw, moom lañ soxla kay. Couronne lañ soxla.
Mais couronne bi Modou Lo moo ko
Waaw, moo ko yor te nangu la bëre ak ñun kay. Da ngay dem jëli ko. Da ngay dem di ko foxor ji. Nangu la bëre ak yow kay.
Waaw.
Da ngay toog xaar rek.
Waaw, mais baab ko, waxal ak moom, baab ko mu ñëw bëre ak yéen.
Non, sama copain la, sama gaañ la. Modou, jëlal avance bi, mooy loolu.
Loolu am na solo, jaajëf jaajëf. Siyaar naa la, Zal.
Waaw, delloo ziar geen, ñu leen di bëgg de.
Naka waar yi?
Waaw, sant bu wér a wér a wér.
Ñu gëj la gis depuis daaw sa diggante yaag bébé Birahim, Pape Sarr tëggoon ko.
Le 20 avril daaw.
Waaw.
Ba avril jàll.
Waaw.
Mënuma ma saison baa ngi nii di tëj, may bëgg a dem année balaa, loolu du yoon.
Lu tax? Gars yi dañ lay woo, woo nañ la wala lan la?
Promoteur yenn saa yi ñu woote nii wax tuuti bàyyi. Man daal xaw ma lan la quoi, ñi mënul am combat bëri na, rawatina Bawol. Ñun moom Bawol xaw ma lan la, mais combat daf ñu të. Nanu gars yi dimbali gëstu ñu xam ne Bawol ci làmb ji la bokk.
Waaw, mais ñen ñooy seen manager tamit? Manager yi tamit.
Sowru Fall mooy sunu manager, chaque jour mu ne maa ngi ci yow, maa ngi ci yow, soo bi tëjee ba tey. Nan ñu lijjanti ñu bëre, dañoo war a bëre. Xoolal Bawol ni mu toll, mbay guy gi moo fa am combat. Fils de BM. Ah, Ndiaye Tine amul. Kewel amul. Kenn amul.
Kewel dafa gëj a am sax.
Kewel gëj na am, Ndiaye Tine amul, Sall Bambey amul. Mor Kanga nii amul.
Tapha Tine amul.
Amdi Moustapha moom dañ koo jëlale. Ñun daal Bawol gaan mooy loolu. Dañ koo jëlale, gars yi dañoo war a jël combat yi. Ma ne saa ni ba ñu ma kenn dégg naa booy waranka ñu ngi koy wutal adversaire, mënul am adversaire. Na gars yi ñëw ma may ko sas.
Booy waranka ban?
Booy waranka benn ñi ma bëreel bëreewut ak ñoom, maa ko ëpp ñu ma bëreel gën ko kot.
Waaw.
Mais bañ a def année balance moo tax ma bëgg koo may sas.
Mën nga booy waranka.
Ku ñu na ñëw, bu ñëwee ma may ko sas.
Burul booy waranka.
Bu dul booy waranka. Xam nga ne ku daan Bébé Birahim.
Waaw.
Daan Mama Mamaya.
Mama yaa.
Ah.
Laa ilaha illa.
Dal di daan Boy Naar Fall.
Waaw.
Daan Kona ak Pogo Jackson, dama la citeel ñooñu rek.
Waaw.
Kon kooku kenn mëntu la bañ.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Na gars yi ñëw ñu bëre, man bañuma kenn.
Mais am na booy bu dëkk Géejawaay de.
Nu mu tudd?
Du war bël.
Dugaaro ah, ay dam siñooro, man bañuma kenn, ku ñëw baax na. Ngir bëgg a bëre.
Ngir bëgg a bëre.
Ngir bëgg a bëre, bañuma kenn.
Wax leen ne leen maa ngi fi.
Maa ngi fi, bëgg na ma bëre.
Waaw.
Maa ngi entraîné.
Waaw.
Combat doo nga ma të.
Moo la të.
Dugaaro, Dame Siñooro, Boy Waranko.
Waaw.
Bàyyiwuma kenn.
Waaw.
Waa Grand Yoff dong laa fi bàyyi.
Waa Grand Yoff.
Grand Yoff mbooloo kese laa fi bàyyi.
Bàyyi.
Ku dul ko ñooñu.
Waaw.
Na ñëpp ñëw ñu bëre.
Loolu am na solo.
Jeex na tàkk.
Dinañ ko gën a waxtaanee.
Aja ñoo Waaw, dañu dimbali waa ay Fallou Ndiaye, ay Assane Ndiaye.
Promoteur yi dinañ ko dégg, di leen ñëw. Waaw.
Xam nga suñu mbokki Bawol Bawol yooyu.
Waaw.
Mais kenn du Pape Sarr, maa ngi koy ñaanal jàmm.
Waaw.
Pape Sarr sama waa ji.
Waaw,
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu dellu si tëgg ay combat yu neex.
Amiin, amiin.
Parce que kooku borom baa la.
Amiin.
Mooy promoteur boo xam ne day tëgg di la may xaalis.
Waaw.
Xol bu rafet la yor Pape Sarr.
Pape Sarr dafa baax.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin waay.
Aja sama gars yi.
Jaajëf daal.